Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Asbillah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi niy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaax, di waxtaan yoo xam ne dañ leen koy tànnal di leen ko indil bis mu ne li tàmbalee altine ba àjjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalu Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaan wi tey ñu am pas-pasab sof fin daanee leen démb, mu di tontu laaj yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal ci waxtu mu ne, muy laaj yi nga xam ne mbokki taalibe yi ñu ngi koy indi di ko jëmale Serigne Mbacke Abdourahmane ngir mu def ci ay fatawa, def ci ay leeral ngir mu doon njàngale ci ñi xamutoon, doon it fàttali ci ñi xaman. Ngir bañ a guddal nu woyal jataay bi, jébbal kàddu gu Serigne Mbacke. Kon Serigne bi bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañ leen di woo ñu leen jàng di leen jàngloo alquran ak xasida ñu di ko neexal, muy laaj ban pas-pas la war a am ci njàng mi ngir mucc ci njistal. Waaw, njistal ñi ngi koy wax ci loo xam ne jaamu yàlla la. Bu fekkee ni ki day jàng ngir bëggal ay nit ak ñu di ko ca fay, moom day mel ne loolu moom leneen la. Waaye kii jàng ngir jubloo jaamu yàlla moom, loolu la ñuy wax nu ci njistal di amee nu ci yàq amee. Li ñuy defal yàlla daal di ci bàyyi xel leneen lu yàlla. Waaye dafa mel ne bu fekkee nit ki moom day jàng ngir nit ñi moom, kooku deful ngir yàlla, kooku day liggéey ci am mbiram. Su boobaa nag ngir mu am ci tuyaaba moom mu la da ci yéene sellal, nga xam ne bëgg a jariñ nit ñi ci déglu alquran ji ak waaru ci ak yu demee noonu, xasida it noonu. Bu ci yéenee loolu moom xëy na mën na ci jariñ, waaye moom day mel ni kuy liggéey la, ginnaaw dañ koy fay ci loolu. Bu fekkoon nag day jàng ngir yàlla rek, ngir moom waaru ak ngir keneen déglu ko waaru ci moom, déglu alxuraan ak jàng ko lu ci nekk tuyaaba la, mu bëgg am ci tuyaaba ji, bëgg ñeneen am ci, bu doon loolu rek la moom, su boobaa bu ko jàngee ca kaw it nit ñi dégg ko jariñu ci, loolu yeneen yiw la. Amaa bu fekkee day jàng ñu ko fay nag moom, loolu moom leneen la. Wallahu taala axlam. Mbokk mi laaj nee na kuy ñaan ñaan ba noppi ne yàlla na ma yàlla may lii ci barkeb sëñ diw, ndax loolu day dugg ci bokkaale wala déet? Loolu ci buntu tawassul lay dugg. Tawassul nag borom xam-xam dañ cee wute, waaye li gën a lëng mooy dagan na tawassul ci lu baax, dagan na tawassul ci ku baax. Kon bu fekkee day ñaan yàlla tawassul ci nit ku baax wala lu baax, su boobaa dagan na, waaye yàlla lay ñaan nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ràngoo kurus luy ab atteem ci lislaam. Ràngoo kurus bu fekkee ne ràngoo ko ngir ràngoo rek la, nga xam ne dencukaay la, daa jëfandikoo kurus gi ba noppi ci lim doon def, denc ko ci loxoom wala mu denc ko ci baatam wala mu denc ko ci jibam, jàpp naa ne ñoo yem. Amaa nag bu fekkee am na leneen lu tax mu def ko moom, loolu xaw ma ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj sujootub alquran lan mooy atteem, ak nee na bu nit ki nekk ci barab bu xat ba mënu koo sujoot nu muy def. Sujootub alquran sunna la, lu ñu sopp lool la ci kuy jàng alquran ba agsee ci barab ba te fekk sart yi day ci moom, sart julli day ci moom, day fekk mu laab jublu xibla. Atteem naafila nag la, naafila la.
Foo xam ne luñ maye ci naafila it maye nañ ko ca. Fuñ koy teree naafila dañ ko fay tere, lu dul rek ginnaaw tàkkusaan moom booy door a sëlmal feek jant bi langagut sañ nga ko def, ginnaaw suba it feek asamaan seetagut wécc sañ nga ko def. Waaw, loolu nag koo xam ne nag dangaa agsi, dangaa ne ci barab boo xam ne mënoo ko faa def, ndax sujjóot it tere gi mooy ndax dafa jàpput, bu jàpput moom du ko def. Bu doon tare Alxuraan ba agsi ci sujjóot te jàpput du sujjóot, ndax sujjóot xeetu julli la, ku jàpput du ko def. Kon day jàll noonu rek ginnaaw sart yi dajewut ci moom. Bu fekkee day koo xam ne jëmmi sujjóot gi la mënut, bu ngeen jàppam yëppam sujjóot boo mënut nam gën a mate man nga nam fa nga toll mooy mën koo junj. Bu dee ko wéree di koo xam ne mënta sëgg ba àgg suuf day sëgg fi mën a yam. Bu dee ku ne ci lu mel ne oto it naafila may na ko ci oto, boobaa da ngay junj. Kon buy sujjóot mën naa junj sëgg ba fi mën a yam, mu yéene ca wax li mu ñaan, jàng ñaan ngi jàng, daal di siggiwaat kabar mu daal di jàll. Waaye àgg foo xam nag du am genn, mënu koo def ci genn anam moom jàpp mu ne dana yomb. Loolu moom koo xam ne jàppul rek la wala mëtulu sart yi, kooku moom du sujjóot, wala muy waxtu woo xam ne dañuy tere ko sujjóot, su boobaa rek da koy tëb. Donte am na ñuy wax ne day tëb aaya bi wala baat bi, waaye li gën a lëng mooy bu fekkee ne barab bi day foo xam ne dañ la faa tere sujjóot te terewul fi jàngal Alxuraan, moom mën ngaa jàngal Alxuraan ji te xam ne ñàkk a sujjóot gi du ci sa coobare, waaye dañ la ko tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci naafile yi ndax nit ki mën naa yor kaamilu alxuraanam topp ci ginnaaw ilimaanam. Ilimaan de bu mokkul Alxuraan ci naafila may nañ ko mu yor téere di ci jàng. Amma maamam moom liñ ko sant mooy déglu, moom déglu ilimaanam lañ ko sant, waaye santuñ ko di jàng. Kon yor kaamil bi amul njëriñ, te it ay jëf yu bari yu bokkul ci julli da yàq julli, ñu bàyyi xel loolu. Waaye maamam bi nga xam ne rek ilimaan nag bu amee ngànt moom ci mokkul Alxuraan te bëgg koo def, nga xam ne ku mokkul Alxuraan ku li mën a jiite néew fa, mën naa yorub kaamil, rawatina kaamil yi nga xam ne dañ koy tuddee kaamil tarawih, nga xam ne day doon xët wu ne ab rakka, nga xam ne moom du fi nekk di te day rëy ba nga xam ne day tolloog taxawaayam. Yooyu moom baax na lool, ndax li ñuy bañ mooy jëf yu bari yi wëlbati xët yu bari yi, loolu du ci am sax far. Waaye bu dee ci naafile moom may nañ loolu moom ilimaan bu mokkalut mu yor ab téere di jàng. Amma maamoom moom dañ ko sant mu déglu ilimaanam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yeewu xool montaram, nee na muy 6h12, moom mu jàpp ne 5h12 la, mu daal di xëdd. Ginnaaw bi mu noppee ne la génn gis mu leer, mu xam ne mu door a xoolaat montar bi gis ne 6 heures la, muy laaj ba xam ko rangu. Kooku day wéy jàpp bu bis ba jeex, waaye nag bu weeru dee da koy fay, bu koor gi jeexee da koy fay, ndax dafa dog, lekk na ci bëccëgu Ramadan waaye tëyu ko nag. Ginnaaw tëyu ko nag bàkkaar du ko ca am, waaye nag fay bis ba dana ko war, dana fay bis bi, te it day àggale bis bi jàpp it nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa nekk foo xam ne dafa tàng jëru lool, koor gi metti nag, mu jël galaas di ko teg ci kawam, muy laaj ba xam loolu luy àtteem, ndax dana yàqu koor wala déet. Serlu bu tàngee de te dagan na, dagan na ko woor mu metti nga dem xëppoo ndox, dagan na sa gimi wow nga galaxndiku daal di yàbbiwaat bu fexe ba dara jàllut. Loolu nag bu tuyee dugg. Kon serlu bu fekkee ne rek dafa le woo ci luy tax koor gi dogg, loolu moom terewuñ ko, du yàqu koor gi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na sëfoor boo xam ne dañ ko jox camion muy dem Maleek ñëw, jox ko gasoil yëpp, mu ne muy jëfandiku li mu war a def, dem ba wàññi ko nag, bu mu ñëwee la mu war a verser mu am ca xaalis ba lu mu dagg, mu laaj ba xam ndax loolu dagan na, ak it gasoil bu desee nee na mu génne ko jaay ko ndax dana dagan. Waaw, bu fekkee dañ ko jox oto, day jox ko ay jumtuwaay ngir di ko liggéeyloo, daa war a liggéey ci loola, bu delsee lu des mu delloosi ko, lañ ko war a fay ñu fay ko. Ab sëfoor la buy liggéey ñu di ko fay, lam seq ka koy liggéeyloo mooy lam ko war a fay bu weer dee, wala bu dee par bis la ñu waxante wala par semaine la ñu waxante daal, loolu la ko war a fay, loolu mooy lam moom. Kon leneen lu ci feeñ rek da ko war a wax ak borom su ko may mu ko jël, waaye jël ci denc loolu daganut, jël gasoil bi di ko denc ngir ne dafa des daganut, lu dul ne da ko waxoon ne ko bu desee nga jël, waaye fii wax ko loolu moom dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj Masaalikul Jinaan fi xidmatil mutahhiril janaan ak Masaalikul Jinaan aw Mawaahibul Mannaan, muy laaj ñaari masaalik yooyu ci lu ñuy wax ci li Masaalikul Jinaan fi jafi ma faraqoo damaan di wax la wax mooy tasawuf la, ci la jëm, ci tasawuf la jëm. Sëriñ bi bokk na ci aminam léeg-léeg daana taalif ak téere bi yàgg mu taalifaat ko, tënkaat ko wala mu dolli ci yooyu daan na ko def. Dafa mel ni fii lam taalifoon fële la tënkaat ci téere yooyu, wala boog lenn ci la ci tënkaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli ci biir julli gi muy sikki sàkk Ndax jàpp na wala jàppul, taq na sobe wala taqul sobe. Bu fekkee sikki sàkk su ko gaar as ndiir la ginnaaw ba mu am yaqiin ci ne laab na, day wéyal julleem. Waaye bu sikki sàkk sa wéyee wala mu am yaqiin ci ne amutul njàpp wala laabut, day dagg julli ga te dem jàppi julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk muy laaj jigéen joo xam ne boroom këram daa tukki lu mat at, nee na mu ëmb ginnaawam, muy laaj luy àtteeb sëy boobu. Waaw, sëy boobu tey maa ngi fa moom. Maanaam jigéen ñi daa mooy Yàlla ci biiru sëy. Bu fekkee boroom këram bëgg naa wéy di ko yor, da koy lablu ba bu amee doom sañ naa wéy di jaxasoo moom. Su ko bëggee wàcc nag, wàcc ko leen la, waaye jëmmi mooy gi Yàlla du tax ñu ne sëy ba tas na moom. Ba tey sëy ba nga fa feeg boroom këram wàcc ko. Wallahu taala alam. Mbokk muy laaj jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki bu ko deful mën nañ ko ko defal ginnaawam, ak yi nga xam ne nanguwut loolu. Waaw, jaamu Yàlla yi jëm suñu borom de ci masab Maalik moom nanguwut wutal. Kenn du jullil kenn, kenn du wooral kenn, kenn du ajal kenn. Yooyu dañuy wax ne ñoom jaamu Yàlla yoo xam ne nanguwul wutal nit ki la war, bu ko moom mu def ko, su ko defut keneen mënu ko defal. Lu mel ne asaka nag daa aju ci alal moom. Bu dee jaamu Yàlla ju aju ci alal moom mënees na cee def, ndax nit ki asaka war te génnewu ko ba faatu, day mel ne daa bàyyi bor, ab bor la bàyyi. Ni ñuy fayee bor yi doomu aadama yi, noonu la ñuy fayee bor yi amel Yàlla, maanaam nga xam ne àq Yàlla da ci aju. Kon ñu war a génne asaka ji door a miraas. Ama wóorutoon ba faatu wala ajutoon ba faatu, loolu moom ci masab bi dee su ko ko fayal. Aj sax dañuy wax ne moom ku ajali nit du caa génne tuyaa bay aj lay am, waaye lu baax la nga fa def ci sarax yaag la nga ko fa ñaanal, loolu lay jariñoo, waaye du tax moom yolub aj. Loolu mooy masabu Imaam Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne mant la too ndax nit mën naa war di ko def ci ay bakkanam. Bu fekkee ne du jàll bàgg ci buleem daal, nga xam ne ci bakkan la yem, waaye lépp loo xam day jàll moom yëg ko ci buleem moom, su waa dee dog korom, moo xam ci bakkan la jaar wala ci ay nopp wala ci bët. Loolu mooy mazhabu Imam Malik. Bu fekkee nag àggul moom, yëgu ko ci bakkanam waaye yëgu ko ci biir buleem, kon wàññi dara. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na commerce en ligne boo xam ne ñi ay nit ciy liggéey day jël 5% ca seen capital xëy na di ko jaay, nga xam ne 1% bu ne dañ ko am na lim buñ koy jaayee, cent nangam mille la wax. Te boo ko jëndee yow, boo ci xasee bokk weeru dee da nga am 35 000 sa diiru dund. Loolu ci anam googu dëgganut, ndax leerul, ndax joxe 100 000 képp weeru dee nga jot 35 000, loolu xamee su ko. Anam yi ñu xam ci jëflante ci alal mooy lu mel ne mudaaraba yu mel noonu, da ngay dem jox la xaalis nga dem liggéey, bu waxtoo jotee ngeen séddoo bénéfice, loolu xam nañ ko. Wala nga jox nit ki kon xaalis mu dem liggéey, bu fekkoon yow da nga leen jox xaalis ba ñu cay liggéey ñoom, ngeen juboo ci bénéfice ba nangam lay doon, nangam pour cent lay doon nga ciy am. Loolu nag bénéfice bu yëmul fenn, kon du doon rek 35 000. Bu fekkee xas nga ci bokk, ñu wéy di liggéey, saa buñ liggéeyee bàgg waxtu sàngam ci la ñuy séddoo, génne capital bi, seen boroom jël seen capital, ki doon liggéey. Day mel ne kon yow da ngaa joxe xaalis, ñoom ñuy liggéey. Bu fekkee noonu la demee, ñoom yow mi joxe xaalis bi dañ laa war a delloo sa capital bu waxtu woo jotee. Bénéfice ba nag nam toll ñu xool ko, ñu séddoo ko ci la ngeen juboo. Fii nag day mel loolu amu ci, daa am somme bu ñu wax rek ne ku ci bokk weer wu dañu jox la ko sa dir dund. Loolu leerut, loolu leerut, loolu moom mënta dagan ci anam googu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa leboon boroomu boutique bu man 2 at nag, borom boutique ba nekkatu fi, te dañ koo jëloon ci boutique ba rek di ko jaayloo jaayloo nag, kooka dem na te xamut ci moom dara, ndax buy fay mën naa dem jox ko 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 doon jaayloo, wala waaja la ko war a jox te comme gisatu ko. Waaw, mën naa dem waxtaan ak moom. Bu demee waxtaan ak moom xam ba xam waaja ba muy dem, ba xam moom moomoon liggéey ba wala moomu ko woon. Bu fekkee ne liggéey ba borom kër gee ko moomoon, ki moom barab ba, kon bu ko delloo wàcc na, ndax day mel ne lu bokkoon ci liggéeyam la, ndax ñaare ñu mel noonu bu ñuy tàggoo daana am ay bor yu fa des suñ fayut. To mën naa buñ xoolee sax fañ bind bor yi fekk ko fa, mu dugg ci alali waa ji, wala boog mu wax xamal ko ne ko moom kat bañ réglé bor yi da ko topp, mu xam ne kon moom waaja dem moom bor yi, su boobaa kooku la war a fay. Su ko gisul nag sañ na ko, li gën mooy nag ko saraxel te yéene ko yool ba, na ko saraxel loola, jàpp ne moo ko moom di ko saraxe, waaye nag yéene waale saa yu feeñee nag mu fay ko su ko baalu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax jigéen sañ naa dem ci ay armeel.
Li gën a lëng de mooy dañ koy tere. Kiñ ko may daal mooy màggat mu jigéen moo xam ne aajo jëmatu ci moom te mel ni lislaam sant mel. Kooku moom bu am mbokkam faatoo mu ko jege, mën na caa génn, mën naa génn teewe jullee ga. Mbokkam mu faatu mu ko jege te muy koo xam ne nit màggat la moo xam ne aajo yi góor ñi jëmatul ci moom, kooku mën naa génn dem ci robu mbokkam. Wallahu taala a'lam. Ñaari mbokk yu laaj loo xam ne sorewut, aju ci manifestation yi amoon fan yi ci réew mi, lu ci àtteb ab jullit ak bu ci nit faatoo boo lëgee luy doon mbiram yomal xiyam. Ñaar lañ ci war a xool: lu ko waral ak nuñ koy defee. Lu ko waral, bu fekkee ne ku ñu tooñ la muy naqarlu ak tooñ, ak kuy laaj ak xam, ku ñu xañ ak xam mu di ko laaj ci barab bi nga nekk, terewuñ ko fa def, wala boog bokk na ci yoon yi tënk sart yi tënk réew ma may nit ñi sañ koo def suñu amee leen naqari. Su boobaa dara nekku ci def ko. Lay doon warte fi rek mooy nañ yem ca la leen tax a jóg, wane seen naqar, taxaw ci barab wane seen naqar, bu noppee dellu ci jàmm, bañuy jël alal jàmm, bañuy yàq dara. Su ko defee nag autorité ya fa nekk it bokk na ci seen wërteef lu mel ni bu amee ñu saytu leen, ñu saytu leen ba yem ci liñ war a yem, duñ lore mbaa kenn du leen lor. Su boobaa nag Yàlla dogal bakkanam des ca, day jàpp ne loolu mooy ndogal Yàlla, ndax nit du weesu bisam, du weesu waxtoom. Amaa nag bu ci du jël alal jàmbur di am moom, loolu daganul fenn, du ko daganal jël alal jàmbur, rawatina alal jàmbur boo xam ne doonul dara ci mbir ma la ngay naqarlu ak di ko laaj yoonam nekku ci moom. Loolu mooy li ci mat a moytu, fexe ba daal loru du ci am, lor du ci am, ndax lor it dañuy wax ne dee su ko dindee lor, maanaam duñ la lor, lor jooju tax nga ne dama koy faje lor keneen ma itam, déedéet. Waaye sañ ngaa laaj sa àq nag, sañ ngaa wane sag naqarlu ci anam goo xam ne réew ma nga nekk terewuñ fa loolu. Kon bu ko defee nag waa réew ma, kilifay réew ma it war leen a saytu ba lañ bëgg a def ñu mën ko def te lor du ci am. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj soxna soo xam ne dafa nàmpal ab sëtam boo xam ne doomam ju jigéen a ko jur. Muy laaj loolu jan jeexit lay jur ci moom, ci ñam mën a takk ci njaboot ga bu ëllëgee. Waaye nit bu nàmpalee ab sëtam day doon yaayam, boroom këram doon bàyyi xale boobu, nga xam ne bu fekkee ne bàyyi yaayam moo ko yor ba tey, day mel ne moo yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Su boobaa nag ay nijaayam moo ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñam ca bokkal yaay, ñi ci bokk yaayam ndey, ñi ca bokk yaayam baay rek moo ñoom ñoo bokk benn baay. Kon mënatuta am soxna ci këri nijaayam, mënatuta am soxna it ci kër ay doomi ndeyam, ndax ñoom ñëpp moom ñoom daa bokk ñoom ndey, ñi mu bokk ñoom ndey ak baay, ñi mu bokk ñoom baay. Loolu bokk na ci jeexiti nàmpal. Ku nàmpal nit day mel ni yaa ko jur. Kon li muy doon doon maamam, yaayama moo yaayam ñoo bokk yaay. Kon mbooleem koo xam ne soxna sosoo ko jur, nijaayama nga xam ne waroon naa mën a takk doomam bu fekkoon ne nàmpalu ko, waaye nàmpal gi tax na moom day doon baay ca ñooña, ndax mook seen baay ñoo bokk ndey. Góor gi yor soxna si it nag day doon baay moom itam, bu fekkee ne mooy baay yaayam, mook yaayam ñoo bokk baay. Képp ku góor googu jur moo yow ñu yéen bokk baay. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne am xelam day jax-jaxe saa su ne ci jaamu Yàlla, ci sangoog jàpp ak yu mel noonu, lu mu def rek day mel ne defu ko, ci sonal muy laaj kooku luñ koy laabire. Liñ koy laabire mooy ne jëlale loolu, saa bu defatee ba génn rek lu ko xelam mën a wax naa ko defu ko, na jëlale. Te bari lu muy tudd Yàlla kem kàttanam, te moytu barab yi sobe am, incha allah Yàlla mën na ko dimbale. Waaye feeg mu ngi ko def ci xelam di wuyu jax-jaxe gi, dana jafe mu dañ ci moom. Waaye na koy jëlale liñ ko sant, su jàppee ba noppi bu xelam génne ne ko jàppoo it, bu mu ko faale ne dem julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku amoon ngénte waaye bis ba delsee amutum tudd, luy àtteem? Na ko tudd mu jeex. Ci mazhab imam Malik Nit ki su amee am doom, bu amee doom te am xar am tudd wala mu yaakaar ko, sopp nañ mu nekk ba ca bisu juróom-ñaareel ba mu tudd doom ja rendi xar ma. Su fekkee nag amutum xar te yaakaaru ko nag, bu doom ji juddoo rek mën na koo tudd. Su ko yaakaaree ba bis ba ñëw, bis ba ñëw juróom-ñaareel bis ba ñëw amutum xarit, na tudd doom ja mu jeex. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy àtte bëy wuy nàmp ci am mbaam. Loolu de bu wéree ne am na, bëy wu lekk sobe la, ndax soow mbaam sobe la, moo ginnaaw gu dem ci sën ba am sobe di ca lekk ñooyam. Loolu jàllaala lañ koy tudde, mooy lu laab lu dagan ba noppi di lekk sobe. Su boobaa lu booba du tee yàpp wa laab, waaye dañ koy raxas door ko jëfandikoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na caméra surveillée ndax dagan na nit def ko ci palaasam, bu nu duggee ba génn muy du ko xool ba xam jël na fi daraam déet. Waaw, teg ay caméra surveillée ci jamono ji yàqu ji dagan na nit ñi di ko jëfandikoo, waaye nag wax ko nit ñi nga xam ne nañ xam ne caméra am na fi, ba nga xam ne ko def lu luubu da nga feeñ. Waaye di ko nëbbu mu mel ne dangay rajo nit ñi wala ñaaw ci ñoom jort, moom loolu la ñuy tere. Waaye daal na nit ñi xam ne am na barab bi am na caméra surveillée. Su boobaa nag ci sañ na saa yoo neexee dem xool bu xam nit jël na fi lu mu fóorti jël wala déet. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am ñaari jàkka fi mu nekk yoo xam ne jigéewuñ lool, waaye nag genn ñi bu àjjuma dañuy teel a julli, yi ci des dañuy xaw a yéex a julli. Nee na ñuy teel a julli nag moo gën a neexum njàng ilimaan jooja ci ca des. Mu laaj ba xam ndax ki doon jullee ci jàkka ji yéex a julli te seenum njàng neexewul noonu, sañ na ko bàyyi dem ci jeneen jàkka ji. Am neexaay de dee su ko dàkk moom, neexaay rek njàng mu wér kay wala njàng mu gën a wér moom sañ nañ ko wuti, ndax julli gi nu mu gën a mate noonu moo ci gën, te njàng mi lu mu gën a wér bokk na ci li tax julli gën a mat. Waaye bu dee neex rek la, suba nag jàkka ji mu njëkk a jot te ñu mën fa def joxe farata ji nag mën na ko fa def dellu ci liggéeyam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj dëkk boo xam ne kenn du fa noddu, muy laaj loolu luy àtteem. Ci lislaam dëkkub jullit bu ne noddu fardu kifaaya la fa. Saa yu waxtu jotee war nañoo noddu, su dul loolu ña fa nekk ñëpp dañuy am bàkkaar. Dañuy wax sax ne bu fekkee dëkkub lislaam la, lislaam am fa baat, ñu ko gàntu sañ nañoo xeex ak ñoom ngir ñu taxawal ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na doomi njaalo amul bàyyi lañ wax, waaye ki jaxasoog ndeyam ba mu juddu, ndax doomi njaalo ji mën naa sëy ak doomi kooka? Déedéet, du doomam, deesu ko jox aw santam, duñ donante, waaye nag du ko takk, cosaanam du ko takk, banqaasam du ko takk. Maanaam góor gi jaxasoo jigéen ji ba mu am doom ci lu dul buumuk sëy, ci sharia juru doom ji, waaye nag suñu ko takk. Ku bàyyi ko ci góor googu sañu ko takk, koo xam ne góor gi ci kooku la bàyyi ko yët sañu ko takk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ku yee fitna ba bakkan faatu ca, atteb ku rey nit lañ koy jàppe wala déet? Ku yee fitna day atteb yee fitna jooju lañ koy atte. Bakkan ba ca faatu nag ka ko rey lañ koy laaj. Bu fekkee ne da ko rey ci lul yoon, dañ koy jàppe ko rey nit. Bu fekkee reyu tooñ la, dañ ko war rey. Bu dee rey ñàkk tey la nag, daa war a joxe dee ak yi ci aju yooyu. Waaye moom mi jeqi fitna ji moom bakkaaru jeqi fitna lay am. Bu defee ña ci bokk nag kenn ku ne lañ ko def, yow yaay gàddu bàkkaar boobu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xeex ngir démocratie am ci sama réew, niki marche yeeg yooyu, ban àtte la am ci lislaam? Démocratie lislaam xamu ko, lislaam maandu la xam. Maandu nag fu mu amut moom ñëpp war a dox ngir mu am fa, ndax mun ñàkk a maandu munkar la, te munkar dañ ko war a soppi. Kon foo xam ne munkar fa nekk ci doxalinu réew ma, kenn ku ne war nga caa bay sawaar sa kem kàttan ci anam goo xam ne doo loru doo lore. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku wooroon ba ci digg bëccëg mu mel ne ku geex am ñam wu génn ba ci gémmiñam delluwaat, waaye nag du ci coobareem, Waaw, gàll ak waccu, bu fekkee ne nit ki daa woor def ko te tey ko moom, kooram yàqu na, bu ci dara delloo ak bu delloowut. Bu fekkee ne teyu ko nag, xelama tey wala lu mel noonu mu wax, su boobaa nag bu ci dara delluwaatut koor ga yàquwut. Bu ci dara delluwaatee ginnaaw bu mu agsee ci gémmiñam nag, koor ga day yàqu. Bu fekkee ne delloowut, teyut delloo gi, day fay rek, koor ga day yàqu, fay dong koy war a. Waaye bu fekkoon nag moo ko tey te muy ci Ramadan, day fay kafaara. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa fóot ay yéreem ba noppi, ginnaaw mu ci gis ci yére bu am sobe, boo xam ne sobe sa setut, muy laaj ba xam yére yëpp lay fóotal wala déet. Waaw, bu fekkee ne du sobe suy toppe de, nga xam ne couleur ba moo des ci mbuuma rek, su boobaa nag mbuuma mu rek lay fóot ba mu set. Bu fekkee jëmm ji nag moo des ci ndox ma, ndax mbubb mu am sobe dañ koo sant nga di ko fóot. Kañ lañuy xam ne set na? Mooy nga dem ba póotit ma safatu sobe, yorut xetuk sobe, yorut melow sobe, wala ñu jàpp ne laab na. Kon yéere boo ca daf ci biir ba nga xamee ne sobe sa dem na ca ndox ma nag, day am sobe moom itam. Waaye bu fekkee nag ne bi muy tàmbuli fóot dafa leen fóot ak ndox kese wala ak saabu ba jëmmi sobe si dem, boobaa atte baa fay des. Atteb sobe nag du tuxu, maanaam du jógee fii dem feneen. Moo tax li gën ci mel noonu, buñ koy fóot ñu njalbeen gi mën nañ ko fóoteeg saabu ba mu set, nga xam ne jëmmi sobe si dem na, atte ba des fa nag nga dugal ko ci mel ndox, boo ko ci dugalee mu daal di laab. Ndax jëmmi sobe si moom mën naa tuxoo ci mbubb mi dem ci meneen mbubb, waaye atte bi moom du fa du tuxu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon alal, waaye gis na njabootam daal dañuy focc alal ji ak di ci def lu neexut Yàlla, ba tax mu wut ab jàmbur bu koy saytul alalam. Bi mu demee ba mu yàgg nag, nee na borom alal ji faatu. Mu ne ndax jàmbur boobu yoroon alal ji day wéy di ko sàmm noonu mu ko doon sàmmee ba bañuy miraas, wala daa war a delloo alal ji? Waaw, alal ji de bi borom faatoo rek la alal ja tuxoo ci moom dem ca moomeelu njabootam, ginnaaw bu ci àq ci war a génne génne. Ginnaaw nag daa am borom yeneen i borom yu bokkut ak ki ko moomoon, moom mu wut alal ji, kon war naa dem ca ñooña nag leeral leen fi mbir yi toll. Bu ñu koy dénk mu wéy di liggéey baax na, buñ ko yewee xam ne yewee nañ ko, waaye waratu ca seq benn jéego boo xam ne antu ak moom, man déggoo wut ak ñoom moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon mooy Yàlla di njaaloo, nee na nag tuuboon na waaye seytaane mënaat ba mu def ko. Muy laaj daal loo xam ne mën na ko def ngir Yàlla baal ko. Li ci jiitu mooy tuub gu sell. Tuub gu sell mooy bàkkaar bi nga defoon moom da ngay fas yéene li des sa dund doo ko def. Mbooleem li nga xam ne daan na la ci xiir nga ba ko, bu dee ay nit la, bu dee barab la, nga tuxu foofa, di jaxasoog nit ñu yiw ñi ak di ñaan Yàlla. Su ko defee nag bu jégguloo Yàlla moom, tuub ku tuub gu mat rek, tuub gu sell rek, Yàlla mën na ko jégal bàkkaar yëpp. Ndax ci bàkkaar yi la bokk. Bàkkaar lu mu rëy rëy, bu ko jaam bi tuubee tuub gu sell, borom bi subhaanahu wa taala ci mbaaxam mën na ko jégal, waaye na fekk tuub gu sell. Waaye soo tuubee bu ëllëgee nga defaat, bu la seetaan ma ne it na nga tuubaat te fas di fas yéene saa su ne nag, fas yéene. Ndax bu yàggee moom nuur ci bàkkaar yi doon loolu baaxul. Kon na fas yéene ba ko, te bokk na ci li ko ci dimbale nag, lépp lu ko cee xiir mu tàggu loola. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na da doon julli ci jàkk, nee na moom kenn yàgg am keneen ku dikk xëcc ko mu ànd ak moom, yàgg keneen ñëwaat, ñu ñaar ñu puus ko mu ne ci seen kanam doon ilimaan, te moom yéene wutoon jiite. Muy laaj loolu luy atteem na wala boog nan la war a def. Yéene jiite ci julli gu mel noonu du jox sart. Dafa am ay julli rek yoo xam ne yéene ci jiite sart la ci, mooy julli yi nga xam ne mbooloo sart la ci. Képp julli goo xam ne faaw mbooloo koy def, julli googa ilimaan ji faaw day yéene jiite, mbaa julli ko du wér. Lu mel ne ajjuma, lu mel ne bu ñuy boole ñaari julli yooyu moom ak yu mel noonu, julli yooyu moom la yéene imaama yéene jiite di sart. Waaye nit ki sañ naa taxaw ci barab di julli, ay nit ñëw na ci ginnaawam ànd ak ñoom julli. Su ko defee moom saa yu leen yégee rek sañ naa yéene jiite, waaye nag bu ko yéene wuti du tee julli ga baax moom. Moom mu julleem dana baax, ñoroy ci moom.
Waaye nag du moom mooy puus dellu ginnaaw. Nit bu taxawee ànd ak kenn ñuy julli ñoom ñaar ba mu yàgg keneen ñëw, ki ànd ak ilimaan moo war a dellu ginnaaw, waaye waru ñëw puus ilimaan mu dem ci kanam. Yoon dañ ko bàyyi fi mu taxaw, bu ko defee ki taxawoon ci wetam dellu ginnaaw, ñoom ñu def sàpp ci ginnaawam. Wallahu taala alam.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق ويا لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير.